Asalaamaaleykum mbokk internet yi suivre Lamyn TV, ñu ngi leen di bëgg bu baax, leen di jaajëfal. Ah waaw, tey moom fi ma génn nii wala li ma sol nii, AD Confection moo fi jaar. Mu ngi nekkee Grand Yoff, wetu arène Adrien Senghor. Ah, numéro moo nekk nii, 76 942 53 86. Waaw, soo bëggee tamit blouson bi, loo bëgg ñu bindal la ci. Ah waaw, ça dépend ci li nga bëgg, mooy loolu. Acca, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, leen jaajëfal. Am na tubéy, am na lépp, am na tout droit. Débardeur, maillot, tout, ah, ensemble lay def. Voilà, affaire yooyu noonu lépp.
Trois pièces.
Trois pièces, cinq pièces, quatre pièces ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ah acca gars yi, tout droit, ñu leen di jaajëfal.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Yéen mbokk internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, jaajëfal nañ leen. Tey mercredi le 29 décembre 2021, ñëwaat ak yéen ci li ñuy wax le journal di Mbapat, comme ni ñu ko defee chaque mercredi, jox leen li nga xamante ne moom mooy résultat wu lamb ji ci weekend bi wala semaine bi ñu génn, jox leen programme bi ci weekend bi di ñëw wala semaine bi di ñëw. Waaw, balaa ñoo dugg ci journal bi tey nag, dafa am benn affaire bu xew ci lamb ji te rafetlu wuñ ko vraiment, amateurs yi rafetlu wuñ ko, waa axlu lamb rafetlu wuñ ko, muy li am Mbudaay Séeréer démb ci, waaw, démb le 28 décembre 2021, démb ci mardi bi, parce que benn promoteur moo fa woote lamb ne 12 nag la teg, poids lourd yi 7 nag lay teg. Mbër yi bëre raaw gaddu, bëre tànk ba poids lourd yi des, mun naan leen ay 3 nag laay teg léegi ak 200 000, xaw ma wàññi mise bi. Loolu yaakaar naa du yoon, vraiment loolu du yoon. Promoteur boobu, waa CNG war nañ koo jël teg ko ci yoon. Waa CLG bi nekk foofu aussi, man xaw ma loolu nu mu leen mën a rëccee ba bàyyi ba mbëri yegg si foofu noonu ba si digg géew gi, ba ñuy waaj a commencé tirage, ñuy soog a naan ay non, c'est-à-dire ay nag amatu fi. Di publicité sa làmb, di wax nit ñi, di woo nit ñi, naan leen set nag laay teg poids lourd, mbëri ñëw ba foofu noonu nga naan leen ay dama koy wàññi. Loolu du yoon. Waa CNG nag, comme ni ñuy convoqué mbër yi di régler seeni affaire, nañ convoqué waa jooju noonu, promoteur boobu ak waa CLG boobu noonu, entendre leen, ñu wax lu leer. Bu dee dañ leen di amaan, ñu amaan leen, te looloo yoon. Bu dee dañ leen di suspendre, ñu suspendre leen, looloo yoon. Vraiment loolu dafa métti. Mbër yi jóge fu ne dem ba Mbudaay Séeréer, amateur yi jóge fu ne dem ba Mbudaay Séeréer, paas dugg si làmb ji, mbër yi waajal, xam nga, dugg génn, luye oto wala fay carburant, dafa métti trop. Vraiment du yoon. Promoteur boobu ak waa CLG boobu noonu, li ñu def noonu vraiment kenn rafetlu wu ko. Waaw, beneen affaire bi nag mooy ñu ngi dégg ci suuf dafa am ay mbër yoo xamante ne dañoo yóbbu nagu promoteur bi. Loolu beneen affaire la. Mbër bu ci jël nag, demal nga delloo ko, parce que promoteur bi, problème bi mu def wala erreur bi mu def, loolu digganteem ak CNG la. Mais kenn képp ku yóbbu ay nagam, dañuy wax ne kii nii vol de bétail la def, dafa sàcc juru jàmbur. Su boobaa yéen ñi yóbbu nag yi, ay sàcc lañ leen di jàppee, dañ leen di yóbbu si yoon, te yoon bu tegee seen yoon ni ngeen am problème. Donc ku ci jël nag ngelawaay, demal nga delloo ko, comme bëreewu leen. Waaw, lamb ji tas na. Promoteur bi li mu def ñëpp a ko ñaawlu, mais yéen aussi, yéen mbër yi, bu leen am dëgg ba pare, xam nga, bugg koo yàq, bu ñu leen tooñ ba pare ngeen di tooñar di. Waaw, di gërëm aussi waa CNG bi. Waaw, gis nañ ne voilà, ñëpp lancé nañ appel di ñaan pour mbër yi ñu bëggoon suspendre wala yi ñu menacé woon de suspension, mujjuñ leen suspendre, dañ leen defal avertissement verbal. Vraiment waa CNG ñu ngi leen di jaajëfal ci compréhension bi ñu am, xam ne mbër yooyu noonu, voilà, ay champion lañ bokk ci làmb, ay soutien de famille lañ ci làmb lañ yaakaar, mu am ñeneen ñi nekk seen ginnaaw yaakaar leen, muy seen famille, seeni xarit ak seeni am di jàmm. Jaajëfal nañ leen ci information yi. Léegi ñu dugg ci journal bi. Journal bi dañ koy commencer mercredi nag ba mercredi. Mercredi bi passé, le 22 décembre, waaw, fële ca Ngasamaak, foofu amoon na lamb. Papa Ngane Sosokh moom moo ko jël, jël ko ci kaw Aliou Gueye Ndaanaan. Ci vendredi bi le 24 décembre, fi nga xamante ne mooy Soob Ñaaxar, amoon na lamb foofu, Salmon Faye wala Mona Ndaws moom moo ko jëloon ci kaw Jaga Diouf. Foofu Ablaye Ndong bu Fissel moo jëloon poids léger, jël ko ci kaw Omar Sène bu Podom Tataguine. Ngóolum aussi amoon na lamb foofu, guy gi bu gañik moom moo ko jël, jël ko ci kaw Cheikh Tidiane bu Palado. Fi nga xamante ne moom mooy Njongoon mu aussi mu ngi doon tëgg Njongoon ba boobu ñoojoor wala Kanabaas bu ñoojoor, moom moo ko jël, jël ko ci kaw Cité bu Saalum. Foofu ca Njongoon, poids léger yi, Modou bu Mbul Jàmme moom moo ko jël, jël ko ci kaw Arara bu Sokone. Bu ñu jógee ci vendredi bi, ñu dem le 25 décembre ci Noël yi ba tey, le 25 décembre ci samedi bi.
Lamb ji nga xamante ne waa Fata Production, suñu papa Yaxya Diop Yékini moom la yóbbu woon fi nga xamante ne moom mooy Mali. Foofu Yàlla def na mbëri sénégalais yi ñoo dem final. Poids lourd yi, Abdou Tine moom moo ko jël ci kaw Licence. Poids léger bi, Babacar Tine jël ko ci kaw 15 bu Ndangaan. Loolu moo xewoon fële ca Mali. Ñu rafetlu aussi mbër yi acte bu nice bi ñu fa def, vraiment acte de solidarité ba nga xamante ne vraiment touché na ñëpp, touché na axlu làmb, parce que gars yi bu ñu bëree ba pare, xam nga, ñii yem premier tour, ñii deuxième tour, ñii quart de finale, xam nga, ñii am ci xaalis bi, ñi amul ci xaalis bi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy finaliste yi, ñi jël drapeau yi. Voilà, benn mbër daal moo wax seen biir ne joxe benn idée ne xaalis biñ gagné nii yëpp, ñun sénégalais yi nañ ko tegaat ci table bi, partagé ko. Ñu tegaat ko ci table bi niñ ko amee ñoom ñëpp. Ah, bi ñu ko diviser, 14 mbër lañ woon, am ku ne 220 000. Ñu koy rafetlu parce que soxla woon nañ 32 lutteurs, 14 mbër lañ mujjoon am. 14 mbër yi aussi, biñ bëree ba pare, ñi ci am ci xaalis bi dañoo jëlaat xaalis bi teg ko ci table bi, diviser ko par 14, ñëpp am ci. Vraiment loolu lu nice la, ñu ngi koy rafetlu. Di jaajëfal mbër yi nga xamante ne ñoo demoon Mali, di leen di masawu coono parce que déplacement bi yombul. Di jaajëfal aussi waa Fata Production ci liñ def noonu, jëlee lamb Sénégal yóbbu ko Mali ci sous région bi. Loolu développement la, parce que dañu naan lii culture Sénégal la, donc yéen a ngi wane culture Sénégal fépp ci monde bi. Waaw, ba tey le 25 décembre, fi nga xamante ne moom mooy Biibaan, amoon na lamb ju neex a neex foofu. Ordinateur moom moo ko jël, Ordinateur moo du fay Yàlla sinik moom moo ko jël ci kaw Idi bu Ngëriñ. Waaw, poids léger yi foofu ca Biibaan, Jamaan Baaxum moom moo ko jël, jël ko ci kaw Saliou Thioune bu Diouroup. Gandiaye aussi mu ngi doon tëgg ci samedi bi le 25 décembre. Foofu Rajaxe moom moo ko jël, Rajaxe bu Kër Fodé jël ko ci kaw Sayer Ndama. Poids léger yi foofu ca Gandiaye, Njangar Fay bu Campama moom moo ko jël, jël ko ci kaw Moon bu Fatick. Waaw, fi nga xamante ne moom mooy Sexele fële ca Saloum aussi amoon na lamb foofu. Selemele moom moo ko jël, jël ko ci kaw Fils de Batlin Sigi. Waaw, Njagañaaw aussi ci 25 décembre bi ba tey amoon na lamb. Onge Ndiaye, champion bu mag bi, Onge Ndiaye bu Ndaayaan moom moo ko jël, jël ko ci kaw Mbay Ngom. Poids léger yi foofu ca Njagañaaw, Diène Diouf wala moon bu Fimela moom moo ko jël, jël ko ci kaw Gen Senghor. Kër Moussa aussi, Kër Moussa amoon na lamb foofu. Carrière bu Bool moom moo ko jël, jël ko ci kaw Tony Junior, Tony Junior bu Kër Mbir. Waaw, Simal aussi am na mbapat bu fa amoon. Déthié bu Simal moom moo ko jël, Déthié l'étudiant lutteur moom moo ko jël, jël ko ci kaw Omar Boun bu Marloc. Sumbel aussi, Sumbel ca Saalum amoon na benn lamb foofu. Ngoor Ñaax machine ne Ngoor Ñaax bu Fara Bugum wala Ngoor Ñaax bu Mbel Soob moom moo ko jël, jël ko ci kaw Aliou Gueye Ndaanaan. Waaw, buñ jógee ci samedi bi le 25 décembre, ñu jàll ci dimanche bi le 26 décembre. Le 26 décembre, Ndangaan Samb ci la doon jeex. Ki nga xamante ne moom mooy Ngañ Seen bu Njagañaaw moom moo ko jël, jël ko ci kaw Famara bu Baasul. Ngañ Seen moo jël Ndangaan Samb poids lourd ci kaw Famara bu Baasul. Ki nga xamante ne moom mooy Bandi 40 ans moom moo jël poids léger yi foofu Ndangaan, jël ko ci kaw Baabo bu Mar Fafako. Waaw, Mbaaneem Bikol aussi mu ngi doon tëgg ci dimanche bi le 26 décembre. Foofu Adama Goudia bu Joal moom moo ko jël, jël ko ci kaw Babo bu Ñoojoor. Xalambaas également mu ngi doon tëgg ci dimanche bi le 26 décembre. Idi bu Ngëriñ moom moo ko jël, jël ko ci kaw Maam Ndour bu Mbasiis. Waaw, Saas Ñaaxar aussi mu ngi doon tëgg foofu zone Ordinateur Kamasinik. Ordinateur woon leen ne fii sama zone la, jël ko moom Ordinateur Saas Ñaaxar, jël ko ci kaw Pape Maroon Sakko xam-xam bu jëyin. Ordinateur jël samedi, jël dimanche. Ah, ñu leen di wax nag, yéen mbokku supporter Ordinateur, yéen mbokku séeréer yi, waa yéen waa axlu làmb, champion bi Ordinateur moom dafa am combat le 13 février, di sàkku ñaan ñëpp ñaanal ko Yàlla may ko ci ndam. Waaw, Ibou Ndiaye Ëbbali aussi am na combat le 15 janvier. Waaw, di ñaan gaay yëpp, waaw, jàpp ci combat bi. Oui, léegi fi nga xamante ne moom mooy Daga Biram aussi amoon na lamb. Daga Biram amoon na lamb foofu. Mbër bi ñuy woowee Indépendance 4 avril moom moo ko jël, jël ko ci kaw Cité bu Saloum. Waaw, fi nga xamante ne moom mooy Kébé Ndourène aussi, Kébé Ndourène amoon na lamb foofu nag. Ah, Cité bu Saloum daane sonn naa ci final yi, daanu na ñaari yoon final ci semaine bi, mais daa dem Kébé Ndourène jël ko moom Cité bu Saloum, jël ko ci kaw Guy gi bu Gagnic. Ci le 26 bi aussi, Guy gi bu Gagnic daanu na final Kébé Ndourène, mais moom moo jël fi nga xamante ne moom mooy dëkk bi ñuy wax Njaago.
Jël ko ci kaw Ibou Sarr. Donc le 26 bi, Guy gi dafa ñàkk final, jël aussi beneen làmb. Waaw, bu ñu jógee ci dimanche bi le 26, lundi bi le 27 décembre, fi nga xamante ne moom mooy Poultok Joyin amoon na lamb foofu. Pape Maron wala sakku xam-xam bu Joyin moom moo ko jël ci kaw Général Diouf bu Mbour. Vélingara Ndofane aussi amoon na lamb foofu. Njool Géant bu bëri moom moo ko jël ci kaw Amical bu Ngoloj. Waaw, Mbir Mor Samb wala Kër Mor Samb aussi amoon na lamb foofu. Fils de Batlin Sigi moom moo ko jël, jël ko ci kaw mbër bi ñuy wax Mam Dib. Waaw, Mbelo Ngut mbapat bi fa amoon moon bu Fimela wala Diène Diouf moom moo ko jël, jël ko ci kaw Baabu bu Sali. Waaw, fa ooy aussi mbapat bi fa amoon, Siini bu Barñi moom moo ko jël, Siini bu Barñi jël ko ci kaw benn geen bu ñu wooyee Baabu moom tamit. Waaw, léegi le 28 bi, le 28 décembre, fi nga xamante ne mooy Safar Ñaaxar ci la doon jeex foofu. Ousmane Senghor moom moo ko jël, jël ko ci kaw Mona Ndoos wala Salmon Faye. Gambul aussi ci la doon jeex le 28 décembre bi. Mam Faali bu Fambine nee na moom mooy moo géet si numéro 2, moo géet si numéro 2 moo jël fi nga xamante ne moom mooy Gambul, jël ko ci kaw Malick bu Ngiinin. Waaw, léegi Mbudaay séeréer moom, comme ni ma ko waxee ci début bi, amul woon poids lourd parce que waa ji dañoo dem ba foofu, promoteur bi wàññi mise bi ne poids lourd yi au lieu de sept nag léegi trois nag lay teg ak 200 000. Mbër yi bañ a bëre ba affaire yi indi coow. Waaw, ñuy ñaan nag waa CNG nañ sanctionné promoteur boobu parce que li mu def du yoon. CLG bi nekk foofu aussi nañ teg ay daan seen kaw parce que loolu noonu vraiment lamb war naa dépasser foofu. Mais terewul poids léger beeg raw gaddu bi bëre woon nañ ko pare. Raw gaddu bi, ordinateur bu Sali moom moo ko jël, jël ko ci kaw Aliou Petit Avion bu Fatick. Tànk yi wala poids léger bi, Lamine Petit Sélé bu kam Mangeekoox moom moo ko jël ci kaw Pape Diame Neymar bu feene bu Jonwaar. Léegi bu ñu jógee ci résultat yi, dañuy jàll ci li nga xamante ne moom mooy programme mu làmb ji ci weekend bi wala semaine bi ñu jublu. Ñu koy commencé ci le 30 suba ci jeudi bi, le 30 décembre. Fi nga xamante ne moom mooy Jilaas am na benn mbapat. Fan si club Dakar ñoo fa woote, tegal mbër yi nag ak ñetti saaku ceeb ak 30 000 francs. Loolu mooy am fi nga xamante ne moom mooy Jilaas. Kongoli aussi, Kongoli Saxa ci lay commencé ci le 30 bi. Kongoli Saxa le 30 la ak le 31 foofu 500 000 lañ fa teg, ñaari fan, ñaari drapeau. Palmarin aussi 28, 29, 30 suba lay jeex ci jeudi bi le 30. Foofu 2 millions lañ fa teg, poids lourd yi 1 million 200 000 la Palmarin Ngalo. Waaw, léegi le 31 décembre, le 31 ba le 3, le 31 décembre 2021 ba le 3 janvier 2022, yaayam am na lamb. Yaayam ñu ngi fay teg 25 bëf. Waaw, 25 nag. Loolu moom gëtt la. Waaw, mbur yëpp nañ fa daje. Yaayema mu ngi nekk ci commune Fimela, wetu Ndangaan Sambu. Yaayem le 31 décembre lay commencé, jeex le 3 janvier. 25 bëf lañ fa teg. Waaw, léegi Munde aussi mu ngi jeex le 31 décembre. Munde le 27 la commencé, war a jeex le 31 décembre. Foofu ñu ngi fay teg 12 nag, 12 nag. Waaw, Mbella Kajaw aussi am na lamb le 31 décembre. Foofu ñu ngi teg 1 million de francs CFA. Waaw, bu ñu jógee ci le 31 décembre nag, ñu dugg ci at bu bees bi le 1er janvier. Waaw, ñu leen di souhaiter ñun waa Lamyn TV année 2022 bu gën 2021, gën a leen bu année bu ànd ak ay xéwal yu saawaan baawaan. Yàlla def jàmm, def wér gu yaram, waaw, def yokkute, xam nga, defal ñëpp jàmm. Ah waaw, bonne heureuse année 2022 à tout le monde, yéen ñiy seetaan. Voilà, léegi le 1er janvier, Diouroup am na làmb. Diouroup ñu ngi fay teg 1 million. Ousmane Wari moo fa woote, tegal mbëri 1 million Diouroup. Ah waaw, le 1er janvier ba tey, fi nga xamante ne moom mooy Fatick am na làmb ji rëy, ñu ngi fay teg 3 millions, 3 millions. Le 1er janvier Djilass ci lay jeex. Djilass le 31 décembre lay commencé di jeex le 1er janvier. Ñu ngi fay teg 15 nag, 15 bëf lañ fa teg. Waaw, ak 100 000 francs. Passy aussi am na lamb le 1er janvier. Passy, Yerwago Production moom mu fa woote, tegal mbër yi 2 millions. Le 1er janvier ak le 2 janvier, Fi nga xamante ne moom mooy Fadial am na lamb. Fadial ñu ngi fay teg 1 million. Fadial ñu ngi fay teg 1 million le premier ak le 2 janvier. Waaw, fi nga xamante ne moom mooy Iba Mar, le 2 janvier, Iba Mar Diop am na lamb ju rëy, Jax moo fa woote le 2 janvier, tegal mbër yi 10 millions. Waaw, muy mise boo xam ne dafa rare ci lutte simple, 10 millions moom ñëpp fa war a mun a daje, mu neex yëngu. Ah voilà, mais balaa maa dem le 2, maa ngi doon fàtte le premier de le premier Ñaning am na lamb. Ñaning 500 000 lañ fa teg. Ñu soog a dem ci dimanche bi le 2. Waa Jax teg 10 millions Iba Mar Diop le 2. Ba tey Sandiara am na lamb foofu, ñu ngi teg 500 000 Sandiara, Ndour Production, 500 000 le 2 janvier. Waaw, ba tey le 2 janvier Fatick amaat na lamb, 1 million lañ fa teg, waa Rabor et fils wala Rabor fa ɓii den naa ngoyta maaga njom. Waaw, comme ni ñu koy waxee ci séeréer, Fatick ah, le 2 janvier 1 million. Saly Joseph aussi am na mbapat, teg nañ fa nag ak 40 000 le 2 janvier. Voilà, donc li ko dalee le 2 ba le 3, le 2 ba le 3 janvier, fi nga xamante ne moom mooy Soob Ngoj Lem am na lamb, ñu ngi fay teg benn nag ak 50 000 francs ak télé. Waaw, lii aussi beneen affiche la war a am fi nga xamante ne moom mooy Mbin Pama, Mbin Pama wetu Kaloma, Mbin Pama wetu Kalom, ñu ngi fay teg 300 000 francs, samedi 1er janvier lay doon. Waaw, donc leer na, Mbin Pama le 1er janvier ñu ngi fay teg 300 000 francs. Ay ca gaay, ñu leen di jaajëfal, di leen di bëgge ah, rang muy abonné zulum zalam tout droit tout droit. Beneen information ah, le 6 janvier, le 6 janvier fi nga xamante ne moom mooy Ndaayaan ah, waa Fata Production ñoo fa ñëw tegal mbër yi 5 millions Ndaayaan ah. Waaw, à l'occasion de la pose de la première pierre du port de Ndayane, port bi ñu war a tabax Ndaayaan. Waa pose première pierre bi, gars yi dañuy tegaale lamb ji rëy 5 millions. Di wax aussi mbokku mbër yi information bu am solo, lamb ji am fi nga xamante ne moom mooy Fatick le 1er janvier. Xam ngeen ne le 31 janvier, le 31 décembre la seen licence yi di jeex. Le 1er janvier, ku bëgg a renouveler sa licence, xëyal nga dem Fatick, dinañ la renouveler, nga continuer di bëre li des ci saison bi. Sinon ku ko deful doo mun a bëre li des ci saison bi. Donc le 1er janvier ñu ngi leen di woo Fatick, ngeen dem ngeen renouveler seeni licence. Leer na, tout droit.